Ana sëriñ bi? Te fekk na xam na ne sëñ bi moom ma nga ca tukki ba, ma nga ca géej ga. Taalibe bi ne ko ah sëñ bi day tubaab yi ñoo ko yóbbu. Ne mu ne ma déedéet, tubaab bi di yóbbuwu ko. Ne ma ne ko ah kon boog maa xamut, kon lu am dëgg-dëgg? Ne mu ne ma moom sëñ bi ci boppam moo demal boppam bëgg a seet béréb boo xam ne fala gën a mën a liggéeyale Yàlla ak yonente bi, mu dem fa. Loolu rek la, waaye tubaab yi yóbbu wuñ ko. Kon nag la Cheikh Mustahin waxoon ne sëñ bi moo demal boppam, su bëggutoon dem duñ ko mën a yóbbu. Kon ba tey gis nga ne Bu Kunta li wax rek ñoo bokk ay wax, mooy sëñ bi ci boppam moo dem xam ne béréb boobee fa la gën a mën a ab liggéeyam rek tax mu dem fa. Taalibe bi doon nett li wax ji nag nee na booba day fi ma toog maa ngi dégg ay nit ñuy wax wax yoo xam ne man xawma ca dara dara dara. Bu Kunta ne ma ndax xam nga li ñooñu wax? Nee ma ne ko ñooñu day xawma li ñuy wax. Nee mu ne ma waaw, doo ko xam ndax loolu yéen du seen wax, yéen ñooñu duñu ay wolof. Te boo gisee nag li waral loolu mooy Sëriñ Tuuba laata muy dem dafa jël ab làkk wërale ko réew mi nga xam ne benn sëriñ du fi mën a amub dongo ba keroog muy ñibbisi. Moo tax nag man samay dongo ma wute leen ca fu sore sori ci gannaaw làkkub sëriñ bi, bu ñu ñëw rek faaw ñu am ci yoon wi weer wala sax yaari weer. Wa min ajilla shuhadaa yi bokk na ci way màggi way seere yi li cheikh yi ñee sëriñ bi muy sëñ Tuuba alallaamatu xamaa kon ba attaabixu kay aji topp sunna, te mooy acheikhu Abdallah attamakliyu addaymaaniyu. Xaala wax na wa sadaqa te mu dëggal wa ahsana te mu rafetal, ni alaa yëgal mel jengal ilaa daari salaami jëm daaru salaam wa Tuuba ak Tuuba ida xifta ndeem ragal nga min rey bi zamaani ci sikkus jamono si xutooban ay mbamb mooy ay mbir yu tiis, li tadd fara ngir nga tuufu min xawsi zamaani ci xettalu jamono ji bi nadratin ci ab xool tanaalu boobu da nga amee bi xaa ci moom xosnal ma aabi rafetuk dellu ga wa Tuuba ak ajana. Wa haadaanil baytaani yile yaari bayit xafiztuhuma mokkale naa leen mina cheikhi ci sëriñ bi. Sa'alani laajoon na ma hal taalamu ndax da nga xam, hal taalamu ndax da nga yëg bi baytay Abdalla ci yaari bayti Abdalla yi. Xultu ma ne ko laa déedéet, wa maa kuntu te nekkuma woon booba it alamu di yëg wala di xam. Fa anshadahuma te mu sadd leen, fa xafiztuhuma te ma mokkale leen bi inshaadihi ca saddam ga. Wa taxaqaqtu te ma wóorlu ne annahu naka moom yushiiru dana junju ilee jëm ci man bi tasdiqihi ci ak dëggalalam fi qawlihi ci waxam ja xawsi zamaani. Ne bokk na ci kilifa yu baax yi nga xam ne wax nañu seere ci sëriñ bi waxu mbaaxam, ku ñu wax a Cheikhu Abdallah Attamakliyu te mbokk ci waa Daymaan. Moom day moo waxan yaari bayit yi ne boo ragalee naqarik jamono mbaa tiisu jamono dalal di dem Daaru Salaam ak Tuuba fekki fa Borom Tuuba. Boo demee day fekk fa xettalu jamono. Bu la nee jàkk rek nga daal di am texeg àdduna gu àllaaxira, nga daal di am àjjanay àdduna ak àjjanay àllaaxira. Moom mi taalif nee na yaari bayit yi sëñ bee ko wax ma dégg ma far ko ca mokkale benn yoon, ndax dama laajoon ne ma ndax yëg nga yaari bayit yi nga xam ne Abdallah wax na ko, ne ma ne ko déedéet yëguma ko woon de. Mu daal di koy wax moom sëriñ bi ci làmmiñam, ma dégg ko dal cay jaare mokkal ko. Mu ne defe naa ne sax li tax sëñ bi naa ma ndax déggan nga yaari bayit yooyu du dara lu may baat ba dikk ci yaari bayit ya mooy li tadd fara min xaw si zamaani, tudde gam tudde sëñ bi xettalu jamono, moom la ma sëñ bi bëgg a wan ne ma loolee mu wax mooy dëgg, man Yàllaa ma def xettalu jamono. Waqaala wax na alaalimu aji xam ja, alallaamatu ka di ab xamaakon, aljalilu kay aji màgg, a cheikhu Abdullahi bunu Salahin attandaxiyu alboox bi niyu xiina saara ci waxtu wam siyaare a cheikha sëriñ bi fii njaareem ci njaareem xasidatan xasida wa baytuha te baytu xasida ga mooy la in fuquta giñ naa ne ndeem kawe nga kullal awliya mboolem wàllu yi mutaaxiran mbir mu ngay aji mujj mooy yeex a dikk ci jamono, fa xayrul baraaya kon ngën ji mbindeef yi fil xurooni nekk na ci maasiya al awaaxiri ya di way mujj. Wa cheikhu sëriñ ba nag Abdullahi moomule haza mi huwa moom allësi mooy ka nga xam ne xaala waxan na laxoo ñeel ko a cheikhu sëriñ bi ne ko yaa Abdallah hahuna nekk na fii xasidatun xasida man xafisaha goo xam ne ku ko mokkal laa yasaluhu du ko laaj fii qabrihi ci bàmmeelam munkarun munkar wa nakirun ak nakir. Fa qaalate wax a cheikhu Abdullah laa ilaha illallah ayna hiya ana moom, maanaam fu xasida ga nekk. Fa qaala mu ne ko xinda Muhammad al Amin mi ngi fi Muhammad al Amin haza mile. Fa qaala mu ne wallahi giñ naa ci Yàlla la uxafizannaha danaa ko mokkalloo abna ana sunuy doom yu góor wa nisa ana ak sunuy jigéen wa abidana ak sunuy jaam yu góor wa ima ana ak sunuy jébéer mooy sunuy jaam yu jigéen. Wa saara te mu mujj yaxudu di wàññeek wàññi rek di wéy. Wa cheikhu te mbir moom sëriñ ba yadxaku dana ree. Wal xasidatu xasida ga nag hiya moom moo di jaawartu bil furqaani rabbiyal muin malaktu nafsiya wa zahzahtul lain. Ba tey nee na ku ñuy wax Abdullah Ibnu Salah bokk ci waa Tandax ba mu ñëwee di siyaare sëriñ bi ci njaareem am na xasida gu wax jëmale ko sëriñ bi, te bayit wa ca gën a rafet mooy wam ko wax ne ko bu fekkee da ngay wàlliyu wu ñëw ci mujjug jamono te féete kaw mboolem wàlliyu yëpp yëpp day loolu du war a jaaxal kenn, ndax yonante bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mboolem yonante yi moo ci mujj feeñ, te nag moo gën mboolem yonante yëpp yëpp yëpp. Kon ni Muhammad mujj feeñe ci yonante yi te gën ci mboolem yonante yi, noon nga yeexee feeñe ci jamono te gën féete kaw mboolem waliyu yëpp yëpp. Abdullahi mi wax loolu nag nee na sëñ bi mas na ko ne fii day am na fi xasida goo xam ne ku ko mokkal yaari malaaka yi laaj ci bàmmeel duñu la laaj.
Mu mel ne moom naar bi di kilifa naar googu mel ne dafa tiit ni laa ilaha illallah, ana xasida ga fu mu nekk? Sëñ bi ne ko Muhammad al Amin Jóob mii day moo ko yore. Moom naar bi mu mel ne ku daanu, tàmbali waat naa googu xasida de moom danaa fexe ba mboolem sunuy doom yu góor mokkal ko, sunuy jigéen niki sunuy soxnaak sunuy doom yu jigéen ak ñëpp rek danaa fexe bañ mokkal ko. Tàmbali yooyu naa waat naa ne danaa fexe ba sunuy jaam yu góor mokkal ko ak sunuy jaam yu jigéen, di wàññi di wàññi di wàññi mel ne ku daanu. Sëriñ bi di ree. Nee na nag xasida gi ko sëñ bi doon wax naa ko Muhammad al Amin Jóob moo ko yore te ku ko mokkal kenn du la laaj ci bàmmeel. Nee na mooy xasida jaawartu bil furqaani, jaawartu ku ko mokkal kenn du la laaj ci bàmmeel. Ba tey wax nañ ne ku ñu ko suulaaleel ba tey kenn du la laaj ci bàmmeel. Waaye nag farlu ci mokkal ko moo gën a wóor, ndax mën naa am ñu fàtte ko, mooy ñay toppatoo néew ba fàtte ko ko defal. Wa hada sayyidu bile sang bi nafsihi ci boppam huwa moom allasi mooy ka nga xam ne xakaa nettali woon na xale ci man alxikaayata nettali ba alxajibata ba aji yéemu allati ba nga xam ne maa sami atu mosuma dégg mislaha bu mel ne moom. Xaala waxoon na lii ñeel ma asayidu sang boobu ne ma yaa axi yow sama mbokk, kuntu nekkoon naa yow man ab bis aqra'u di jàng xis bi sama dog minal qur'aan ci alqur'aan, falamma fataxtu ba ma ubbee almushafa kaamil ba, fa idallaahu amti lu may Yàlla tabaaraka barkeel na wa taala te mu kawe alqaadiru kay aji àttan xalaa kulli shay'in ci mépp mbir, kashafa muri na lii ñeel ma yow ma alastu bi rabbikum bisub alastu bi rabbikum, ndax duma seen boroom mooy alastu bi rabbikum. Fa shahadtu ma jàkkaarloog alwaaqixata xew-xew ba, waxaayantu te ma jàkkaarloog al ambiya yonante ya, nabiyan nabiyan yonante ci gannaaw yonante, bi jamaaxatihim ànd ak seen mbooloo, almuqilla aji néewle ja minhum ci ñoom, wal muksira ak aji barile ja. Ma shahadtu topp ma jàkkaarloog al awliya waliya waliyan waliyan waliyu ci gannaaw waliyu bi jamaaxatihim ci seen mbooloo, al muqilla aji néewle ja minhum ci ñoom, wal muksira ak aji baril ja. Xatta shahadtu ba ma jàkkaarloog shaxsan jëm waxute moom a cheikhu Ahmadu mooy sëñ Bàmba hada mile. Waqad sadda te mbir moom sakk na al ufuxa gox ba at baaxuhoo ay dongoom. Xaraja génn na minal xadrati bàyyi ko ci xadara ba wa tabaaxada te mu ne day mooy te mu sori xalilan tuuti. Tumal tafata topp mu geestu ilal xadrati jëm ci xadara ba waqaal te mu ne man ana kan yu ballixu dana jot li xan yi jële ci man ila rabbi jëm ci sama boroom risalatan ab bataaxel. Wax na ko nag marratayni yaari yoon aw talaasan wala yett. Fa waffaqanii te tawfiqal ma allahu Yàlla wa qawwaanii te mu dëgëral ma. Faxultu ma ne ko ana man mii. Faltafata mu geesu ilee jëm ci man waqaala mu ne afulaanun ndax kooku diwa? Xultu ma ne ko naxam waawaaw. Qaala mu ne ma la in faxalta giñ naa ne boo defee loolu wa atay naa te nu dikkal adduniya aduna la afxalan na danaa defal la ka ñeel la summa la afxalan na topp danaa defal ba tey. Suma xaal topp mu wax ne xul waxal li rabbi ñeel sama boroom yees yi du nii mu dolli ma ina at baax yi naka samay dongo la kasiroona way bari lañu.
Wala uridu te duma namm lahum ñeel leen illaa ma ndare la nga xam ne taqarru dana sedde bi ci moom a'yunuhum seeni bët. Aw kalaaman wala wax naxwa haza jumel ne ji. Fa daxaltu ma tàbbi waxultu te ma wax kama qaala na mu waxe. Wara aytu te ma gis xarajat muy génn la ñeel ko xasiyatun ab nëq, tuma xasiyatun topp ab nëq, tuma xasiyatun topp ab nëq, xataa sami atuhu ba ma dégg ko xaala mu wax ne xas bi doy na ma. Summan sarafa topp mu wëlbatiku. Baxin baxin eskay eskay. Waxoo moom kilifa googu nag min ayaani masadiri cheikh yi bokk na ci notaabali ña xam ndee yi sëriñ ba sax di abihi. Suma inni topp naka man la uxbir xibaaruma bi haadal xabari ci bile xibaar illaa ba'da wafaatihi ndara ci gannaaw faatoom nga bi wasiyatin ci ab dénkaane minhu bu tukkee ci moom. Ne Cheikh Abdullahi moomu day mastama nettali bu yéeme yéeme boo xam ne mësuma dégg bona mel. Cheikh Abdullahi moomu dama ne dama ubbi bis sama kaamil bëgg a jàng sama dokk, mel ne Yàlla sun boroom dama muril bisub alastu bi rabbikum. Yow ma alastu bi rabbikum mooy daa mel ne sunu boroom dafa raay gannaaw ak sunu maam Aadama, képp ku nara soqi ko ci moom rek sagaru daldi génn rot ci kaw rek nañ war a tegaloo ci génn, kee juddu kee tegu ca, kee juddu kee tegu ca, ba ruu yëpp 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 génn. Sunu boroom nag waxante ruu yi ne leen ndax duma seen boroom? Ruu yëpp ne aha kay, waaye nag da ca am ñu wax aha kay ci kaw coobare, am ñu ko wax ci kaw rek béréb ba laaj loola waaye neexu leen. Ña waxan aha kay yaay sunu boroom nag te seen xol sedd ca bi ñëwee ci àdduna ñoo gëm te wéral gëm nga. Ña waxan waaw nag ci kaw rek béréb ba laaj loola ñu wax ko waaye neexu leen ba ñëwee fii ñoo weddi. Cheikh Abdullah nee na nag ba ma Yàlla wanee bis boobu dama daal di jàkkaarloog yonante yi nit ñi tegaloo ci buñ dee ñëw ci àdduna, kenn ku ne ma gis la yaag sa mbooloo ma lay topp. Ñenn ñi mbooloo ma leen topp bari na, ñenn ñi mbooloo ma leen topp bariwut. Gannaaw yonante yi Yàlla may ma may gis wàllu yi benn benn, wàllu wu jàll ak sa mbooloo, keneen topp ci ak sa mbooloo rek ci dama ko gisee. Am na ci ñu bari le mbooloo, am na ci ñu néewle mbooloo. Bay agsi ci Sëñ Tuubaa nag ma gis moom ñi ko topp daal bari bari waay boo xam ne mën naa ne daa fees foofa dell dell dell. Ci lim gisee nee na daa mel ni Sëñ Tuubaa dafa génne ci béréb bu tedd boobee ne day ba xaw a dandu tuuti, daal di geesu ña fa teew ne leen waaw, ana ku ma mën a jottalil saa boroom lii ma ko bëgg a wax, ana ku ma mën a jottalil saa boroom lii ma ko bëgg a wax. Kàddu googu wax na ko yaar yoon ba yet. Cheikh Abdullah mi nett li nee na mel ne man la Yàlla tawfiixale dëgëral ma, ma ne ko man mii maa la koy jottalil. Nee na ci li ma ko gisee Sëñ Tuubaa geesu ma ne ma waaw kooku diwaa, ma ne ko waaw man a kay. Mu ne ma loolu de boo ma ko defalee bu demee àdduna danaa la defal nangam, danaa la defal nangam, danaa la defal nangam, di wax rek. Daal di ma ne neel saa boroom gis naa kenn ku ne mbooloo moom la booleel ak añ bam leen di añale, waaye man nag mbooloo mi ma booleel dañoo bari bari waay boo xam ne yéeme na, te it dama bëgg ñoom ñëpp seen xol sedd. Moo tax ma bëgg nag li may jox muy seenub añ Maak ñoom mu dolli ko dolli, ndax dama bëgg ñoom ñëpp seen xol sedd. Nii la sëñ bi waxee, mbaa boog na mu waxee soriwul nii. Nee na mu mel ne dama daal dugg ci sama boroom ne ko saa boroom, Sëñ Tuubaa nee na ñi ngi ko booleel ci mbooloo dañoo bari bariwaay boo xam ne daa bëgg nga dolli ko dolli li nga leen di añale ba ñoom ñëpp seen xol sedd. Naka ma wax loolu rek gis ñu nëq sottil sëñ bi, dellu nëqaat sottil sëñ bi, dellu nëqaat sottil sëñ bi, ba ma dégg Sëñ Tuubaa ne doy na, doy na. Lii daal nee na moom Cheikh Abdullah dafa ubbi ab kaamilam rek di bëgg a jàng ab dogam ci alquran, mel ne Yàlla moo ko muril bis boobee nga xam ne ci la Yàlla wàqante woon ak mboolem ruu yi ne leen ndax duma seen boroom, te ñu tontoo ko woon noonee ma nettali woon léegi ak ni ma ko tegalee. Lii daal nee na dafa mel ne Yàllaa ko ko muril mu jàkkaarloog moom. Moo tax nag moom mi taalif mu ne est-ce que sang bii day daa bokk ci waa kër Cheikh Saadu Abi yi, te bokk ci ñi amee secret yaak mbir ya, bokk ci kilifa ya ci waa kër Cheikh Saadu Abi. Ne moom nag ba ma nettalee lii damaa waxoon ne ma li fekk maa ngi dund bul ko nettaliwaat, su ma xasee faatu nag mën nga koo nettaliwaat. Nee na moo tax sax mosuma ko nettali ci li muy dund lépp, gannaaw bi mu faatoo rek laa ko door a nettali. Wa haada cheikhu bi la sëriñ xalili sama xarita jiddan lool, wa xalilu cheikh yi tey xaritu sëriñ bi, wa xabibuhu tey ab soppeem. Arsala ni yónni woon na ma maratan aw yoon ila cheikh yi jëm ci sëriñ bi, yaxtibu di labat minhu ci moom ihda banaatihi kenn ci ay doom yu jigéenam. Waxaal te mu wax ne ma talabtuha sàkkuwuma ko minhu ci moom illaa li xirsin ndare ngir xir xalaamaa ci loo xam ne yu xaalitu nii dana ma jaxase ma xaw ànd ak moom xonaa fii waxadan ak ëllëg. Fa xaalate wax a cheikhu sëriñ bi al amru mbir ma kama qaala na mu waxe la. Fa xadd taala boo nii sàkk woon nañu ma bi misli haza ci kem lii fii ardihim ci seen suuf, ay yuzawijooni ñu takkal ma min banaatihim ci seen doomi jigéen. Fa xultu ma wax lahum ñeel leen ne ixtilaaful awaidi wuuteeg aada yi ye ba dana bañ dalika loolee laa xayru du leneen. Fa an safa mu maandu wa saddaqa te mu dëggal. Sëñ Mat Laamin dane sëriñ boobu di Abdullah sama xarita lool, di xaritu sëriñ bi, di soppeeb sëriñ bi. Ne mas na maa yónni ci sëriñ bi di labat kenn ci waa kër sëriñ bi, mooy bëgg sëñ bi féetale ko kenn ci ay doom yu jigéen muy soxnaam. Mu ne ma it neel sëriñ bi kat loolu bëgg rek lu ma gën a booleeg moom fii ci àdduna ak alaaxira rek moo tax ma di ko sàkku. Ne ma wax ko sëñ bi, sëñ bi ne ma loolu mu wax day nala, ndax man mii baa nekkee ca seen suuf muy foofee ca Mauritanie bëgg nañ maa féetale kenn ci seen doom yu jigéen, waaye nag ma wax leen ne leen rek loolu day baax na lool ayutit ci shariha, waaye nag wuuteeg aada yi mooy tax du yomb. Wuuteeg aada yi daal rek mooy gàllankoor bi, waaye du leneen. Sëñ Mat Laamin ne ba delloo wax Cheikh Abdullah loolu, mu daal di xam ne sëñ bi ni mu waxee rek noonu la, mu daal di ànd ca noona. Wa min ajalli shuhadaa yi bokk na ci gën jaa màggi way seere yi alhaaju Ibrahimu albaghdadiyu Alxaaju Ibrahim al Baghdadiyu kay ko jóg Baghdad. Woo moom min duhaatil arabi, bokk na ci way jomm lay arab yi, maanaam ñi am xel lool mel ni ay njuuma. Xaraja génnoon na min Baghdada bàyyi ko Baghdad. Wa misluhu te am kemam fi xilmi ci xam-xam naadirun aji néew la. Xakaa nettali na lii ñeel ma acheikhu alxadiimu nafsuhu jëmi boppam ni àndahoo naka moom raa gisoon na alxaaja Ibrahim wa wate moom sëriñ bi idzaaka ba loolee xayru kabirin du mag. Yataxayyabu muy tukki maxa waalidihi ànd ak waajuram wal qaadi ma Jaxate kala ak alqaadi ma Jaxate kala. Waxumaate ñoom ñaar yataxayyabaani danañu tukki maxa Lat Joor ànd ak Lat Joor. Al amir kay ab dameel. Wal xaaju Ibrahim te alxaaju Ibrahim maahum ànd ak ñoom. Far ay tuxoo ma gis ko jaalisan muy aji toog maxa cheikhayni ànd ak ñaari sëriñ ñooñu xalaa firaashi sëriñ Boubacar Fall ci lalub sëriñ Boubacar Fall. Waxoote moom yedd haahuma dana leen jommal bi kasratil xikaayaati ci barik net liya al ilmiyati yi ko jóg xam-xam. Falam yettam maalak te moomatul boppam alqaadi aji àtte ji, maanaam mënta téyeti boppam rek. An qaala ca bam waxee ne arsiloo yónnee leen ilaa fulaanin jëm ci diw, fekk yaa nii ni dana ma jublu man Ahmadu Bamba. Nañ yónnee ci moom yaktubu muy bind haadal xilma bi li xam-xam alkathira bi aji bari minal ashhaari ci ay way li allah yadiha ngir mu bañ a sànku. Fa ataytu ma dikk fa hoo moom yum lii dana fite mooy dana dicté wa anaate man aktubu maa ngi bind kathiran lu bari minal ashhaari ci ay way. Fa sami'tu te ma déggee mina cheikh yi ci sëriñ ba alwalidi kay waajur yaqulu mi wax ne maa raaytu musuma gis misla haazal bidaani yi ku mel ne bile nit ku weex fii kasratil xifzi ci barik mokkal illa alxaaja Xomar alfootiya lu may alxaaj Xomar alfooti daa iman faaw rek yaqul day wax qaala albuxaariyu ak wa qaala Muslim ilaa xaluma jarra jëm ci fu amul àpp. Waxii la waxees na ne innahu naka moom su ila laajeefoon na ko xanis mi xaadal amiri waysturu bile dameel. Fa qaala mu ne Lat Joor. Fa atraba te sigreloo al amira dameel ba kalaamuhu waxam ba wa surra te bëggaleef ko bii ci moom. Wa baxda daalika gannaaw loolee bi naxwi xishrina ci lu tolloog 20 sanatan ci at aw qaribin mbaa lu jege min hu ci loolu baxda rujooxi cheikh yi ci gannaaw delsi sëriñ bi mina xaybati bàyyi ko ci tukki ba albaxriyati bay ko géej ijtamaxa dajana bii ak moom wa taallaqa te mu jàppandu ci moom maanaam jébbalu ci moom def ko sëriñ wa dakkaraxoo te mu fàttali ko bi maa ci la nga xam ne kaana amoon na xablu ca bu jëkk fa taxajjaba te mu yéemu kathiran lool lool. Bokk na ci ñi seere ñàkk moroomu sëriñ bi ku ñuy wax alxaaju Ibrahim albaxdaadi. Moom nee na ci arab yi nga xam ne dañu daa jommale ci xel mu rëy rëy rek ca la bokkoon. Moom nag Bagdaad la bàyyi ko woon te it ku mel ne moom ci xam-xam néew na. Mu ne nag Sëriñ Tuubaa ci boppam mooma nettali ne ma Alxaaji Ibrahim moomu day mas naa koo gis mu ànd ak sama waajur ak ma Jaxate Kala ak Lat Joor, fekk man booba duma mag, maa ngi ànd ak sama waajur booba.
Sëñ bi ne gis naa booba Alxaaju Ibrahim ak sama waajur ak Majaxate Kala ñu bokk toog ci lalu Sëriñ Boubacar Fall. Waaye booba Alxaaju Ibrahim mii mi ngi leen di jommal lool, di leen jaaxal lool rek ci xam-xam bu bari bu muy nettali. Nam doon nettali xam-xam ba daal dafa leen a yéem a yéem ba nga xam daa mujj nee na Majaxate Kala mënta téyeti boppam, daldi ne nañu woo Cheikh Bamba mu bind lii nga xam ne moom la Alxaaju Ibrahim di nettali ci xeeti way ak xeeti xam-xam, ndax lii kat mat naa bind balaa réer, bala ñu ko fàtte, balaa sànku. Sëñ Tuubaa ne ma ñëw, muy wax may bind, muy wax may bind.